Di nuyu sama collègue député yépp, di wax ne président, jub, jubal, jubbanti ci yow la njëkkee, ndax daaw monsieur le ministre Mbaye Ndiaye bi mu nekkee fee perturbé, danga koo génne, te boobu ci ñun la bokkoon. Kon ren bu amee ñuy perturbé, dañ leen di génne ci salle bi, parce que nag vous avez la police de la salle. May wax ne fi may njëkkee rek mooy tey jii waxuma ak député yi, askanu Sénégal laay waxal. Mu am léegi benn député boo xam ne nee na sëtu Serigne Touba la, dëkk Touba, te di woote ci jub, jubal, jubbanti. Ñu koy laaj ndax mën naa ñëw taxaw fii yëkkati loxoom waat ci Serigne Touba mi mu yaakaar ne amul mbuurkaat, lépp ci jub, jubal, jubbanti. Ñu may wax sëtu Serigne Touba boobu ne moo gën doomu aadama yi Yàlla sàkk. Barki Dembo Njaay, ci suufu Serigne Touba bi nga xam ne fa la fekk baax, fa lañ ko yuuxoowee digg bëccëg, te muy député du peuple. Kon ñu ngi koy ñaan ci jub, jubbanti boobu mu ñëw wax askan wi dégg ko, mu taxaw waat ne moom jub na, jubal na, jubbanti na ci mbuurkaat googu. Ñoo ngi ko ciy woo mu ñëw leeral. Beneen bi mooy, monsieur le président, tey jii askanu Sénégal la ñuy waxal. Tey ku yeewu rek tiit nga, tiit nga ndax criminalité passionnelle bi nga xam ne moo xew ci réew mi. Ñaata bakkan ñoo dee, seeni njaboot di leen jooy? Ñaata jigéen lañ fi violé? Ñaata agression moo am ci réew mi? 16 personnes yoo xam ne nii tey di ci diirub 2 weer ñàkk nañ seen bakkan, ñu rey leen. Ñun ci justice lañ doon xaar, monsieur le président. Ñun dañ ko doon xaar ci mbënd mi nga xam ne moo xew Touba pour mu lijjanti ko. Ñun dañ ko doon xaar mu dem assister famille yi nga xam ne ni tey dañoo leen a rey, rey seen njaboot. Ñun dañ ko doon xaar tey jii ci commerçant yi nga xam ne nii tey jaxase nañ leen ak askan wi, ndax dañuy taxaw def déclaration ne wàññi na njëg gi, te wàññiwu ko, jaxase askan wi ak commerçant yi. Ñun dañ leen doon xaar tey jii ci ngeen wàññi les denrées de première nécessité. Loolu lañ doon xaar son excellence le président Diomaye ak premier ministre am. Fii nag la ñu gis ci réseaux sociaux yi le président Diomaye mu yëkkati loxoom ne gàcce ngaalaama samay député, ñoo ngi leen di cafaay Assemblée nationale, amul benn budget boo xam ne voté nañ ko. Ñun de gàcce ngalaama, ndax askanu Sénégal rek moo ñu ñor. Budget buñ mës a indi fii voté nañ ko, parce que li ñu ñor mooy askanu Sénégal nekk ci jàmm. Ñoo ngi xaar le président Diomaye ak Ousmane Sonko ba xam tey jii seen député yi dina ñëw voté leen seen budget yi jëm ci askan wi. Kenn mënut a nax askan wi fi mu toll nii. Da ngeen a wax ne nag da ngeen a bëgg a yaxanal koppari réew mi. Fii ñuy wax ak yéen, son excellence le président Bassirou Diomaye mu ngi ci voyage, ci énième voyage yi nga xam ne mu ngi koy def te apporté lul dara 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 Sénégal, lu may jël l'argent du contribuable di ci dem di tukki, di dem di ñëw. Son excellence le président Macky Sall, bañ ko falee dafa toog ci këram Mermoz. Ñu gis ne xiif nguur ak namoon nguur tax na bañ leen falee da ngeen a dem dans les hôtels de luxe comme King Fahd Palace, Azalaï, di fa noos, di dawal des voitures de luxe. Dañu ne bay ci sa wewu tànk. Askanu Sénégal xaaruñu leen ci lii. Nit ñi seen fit yi dem nañ, nit ñi xiif nañ, jeunesse bi liggéey la ñu soxla. Ngeen ne FERA da ngeen ko bëgg a éliminer pour 26 000, 26 000 personnes yoo xam ne nii tey dañ leen a war a dàq ñu dem au chômage. Dama ne mun leen a nax askanu Sénégal. Li fi nekk mooy summi mbubbu Jean solal ko Paul, tes Conseil économique social ak 16 pour créer yeneen yoo xam ne seen nit dañ fay teg. Sénégalais yi nag dañoo sonn ci naxaate bi nga xam ne moom ngeen di def. Man Dior Mbengue de, je rends hommage à tous les HTC et aux conseillers du Sénégal ci seen liggéey bu rafet bi nga xam ne contribuer nañ ko. Di wax ne je ne voterai pas cette loi. Di wax ne président Ousmane Sonko, ci liñ koy xaar mooy mu sàmm kàddoom, donte mosu koo def nag, ñëw ci déclaration politique générale bi nga xam ne ci loolu lañ ko doon xaar. Nit nag mënta ji gerte bay ñebbe. Lii ñu gis tey fii muy indiscipline, muy saaga, muy yàq, muy toj, loolu lañ yare jeunesse sénégalais. Moo tax fu ñu dem loolu lañ fay yóbbu. Wasalaam.
Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue Mamadou Cissé.